Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, di dikk ak yéen rek ci benn xibaar bu ñu jot léegi, muy sëriñ daara Ahmadou Sow ma la ñu doon àtte tey ca tribunalu Ndar. Tribunal ba jël na dogal daan ko 10 ans avec sursis, 10 at yu mu dul tëdd la tribunal ba jël dogal daan ko. Ci lan? Ay ndongoom yu mu yebaloon ñu dem ci tool doon ji soble, ca loola lañ ko tuumaal ne ay xale kenn waru leena liggéeyloo te amuñu 16 at. Tribunal ba tey lan la jël dogal? Mooy daan na ko 10 at, 10 ans yu mu dul tëdd. Duñu ci yaatal, ñu ngi nekk ci ligne bi ak ki nga xam ne mooy Oustaz Saliou Thiombane, bàyyee ko woon fii ci Ndakaaru, demoon teewal fa sëriñu daara yi. Ñu bàyyi ko mu wax nu mbir yeeg nan la tëddee foofu ca tribunal bu Ndar. Oustaz Saliou Thiombane, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Oustaz TV, oustaz.net.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Mouhamadou Mokhtar Sarr, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci turu mbooleem sëriñ daara yi yore daara ci Sénégal, di la ñaanal itam, di la sagoo, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi safoo sa kàddu di ko déglu te di ci ànd. Di la wax ne ni nga ko wax rek noonu la demee. Fii may waxe yow, maa ngi ci biis bi war a jógee ko Ndar incha Allah jëm Dakar. Ñëwoon fekkle si suñu mbokk moom di Amadou Saliou Sow, dëkk ca Ndelle, mu nekk ca région bu Ndar, dégg nga, ci commune bu Njama. Dimanche bale passé moo delsi, moo xamoon ñeenti ndongo. Ndax daara ni muy doxee ci Sénégal dafa nekk ñetti façon daara: ñi nga xam ne dañuy yelwaani, wala ñuy liggéeylu, wala ñuy fayeeku. Moom nag Yàlla dafa dogal jamono ji ñu toll, daara mu ngi toll woon ci ñi nga xam ne dañuy liggéey. Nee na lam fa xam ci tool taxul mu doy ko, comme ñun ñoom ñu xamee suuf si jamono ji ni mu demee. Ba tax na bokk na ci la muy dimbandikoo mooy bu gisee borom tool boo xam ne xam na ci liggéey loo xam ne xale yi dañ ko xattan, mu xewal fa ay xale la ko kooku defay, mu bokk ci la muy dimbandikoo ci dépense am. Yàlla dogal nag bi mu joxee ku ñuy wax Mamadou Diop ñeenti xale ñi di ànd dem ca tool ba liggéey bay wàññeeku ci leen al takk der yi dal di dogale doon wisit ca oto ba, ba gisee ñeenti taalibe ñi laaj ko, mu xamale na leen seen sëriñ de moo ma ko jox. Ñi ànd ak borom tool ba ñëw ba ci Ndelle laaj sëriñ bi, mu ne leen maa ko ko jox. Ñu laaj ko mu wax la tax mu jox leen ko. Ñu ne ko xale bu amagul 15 at jëm kaw, du way juróom wu góor, du way juróom wu jigéen, rawatina sëñ daaram, kenn sañut koy liggéeyloo. Ci loolu daal lañ ko daanee tey bi àtte bi wàccee. Kon biñ ko fi xamalee loolu na ko benn nit, luwaay moo wax ne benn nit amul droit liggéeyloo xale te amul 15 at jëm kaw. Ci loolu lañ ne ko nag buñ toppee woon luwaay yi, la ci gën a tuuti mooy 5 at kaso jëm 10 at ak lu mat 20 million jëm 50, 5 millions jëm 20 millions, kon mën nañ ko ci daan. Waaye nag ñu ne ko kon ci loolu lañ koy avertise, daan ko 10 at yoo xam ne du ko tëdd. Sursis nag yaakaar naa buñ ko waxee mooy diiru 10 at yi bu ci xamaatoo tolof tolof bu jëm ci wàllu xale, bu ko Yàlla dimbaloo day tëdd 10 at yooyu ñu doog a lijjanti loola. Kon daal tey bi tribunal bi wàccee dogalam, loolu lañ daan suñu mbokk Amadou Saliou Sow. Mu nekk dogal boo xam ne bu métti métti la, bu tiis la ci mboolem njabooti ku jaboote doom nit fii ci Sénégal te fas yéene mu baax.
Waaw, jërëjëf sëriñ Saliou, defe naa loolu nga leeral noonu leer na, mooy wane nga ne tribunal bi jël na dogal ci kaw liggéeyloo googu mu liggéeyloo ay ndongoom ci ay tool, ñu daan ko ci 10 at yu mu dul tëdd. Waaye bi ñuy déggante léegi nga may jox xibaar bi, yaa ngi may wax ne nekkul moom dong tey lañ doon àtte ci tribunal bi. Xam naa mooy doon sunu laaj bu mujj, nga leeralal ñu ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko doon àttendoo ak moom, lan la ñu def ak lan lañ leen daan, ndem yaa ngi koy jàpp.
Waaw, macha Allah, sëriñ Mokhtar, ni nga ko waxee noonu la. Tey moom lañ ñañ fi doon àttee bëri nañ sax bu ëpp ab, yaakaar naa ne 20 nit ñi moom ëpp nañ. Ci biir ci salle bi rek maa ngi koy wax ak benn paa, mu ne ma naka jekk salle bi alxames nii laay mel.
Mu ne ma ndax bët bu set dañuy àtte, waaye alxames nag criminel yi ak defkati ñaawteef yi la ñuy faral di àtte. Ci biir nag loola am na si ñu ñu renvoyé, am na si ñu ñu àtte ba jox leen seeni verdict. Bokk na si ñooñu diggante lu xew ci luubal xaalis, diggante lu xew ci sàcc. Am na ñeenti cas ci ñoom yoo xam ne ci wàllu drogue lañ leen jàppee, am na si ñaar ñoo xam ne firnde bu mag lañ ci am. Muy wane ne kon mbiram liggéeyloo xale boobu noonu ak loi yi nga xam ne jël nañ ko bëgg koy teg ci kaw waajur yi ak ci kaw sëriñ daara yi, dañ ko yéegal ci ay criminel ak ay defkati ñaawteef yu mag a mag, ndax ki ñu doon atte tey deful dara ba ñu war koy boole ak ñooña. Léegi nag ñeenti ñi nga xam ne seeni wir di daanu ñu jàpp leen ci wàllu dorog, ka ci gën a métti daan mooy ki nga xam ne dañ ko daan 2 at yoo xam ne du ko tëdd ak 30 000. Am na ci koo xam ne 15 jours lañ ko daan ak 15 000 francs yoo xam ne du ko tëdd, yoo xam ne daf koy tëdd. Kii na moom biñ yegsee ci moom 10 at lañ ko daan yoo xam ne du ko tëdd, te bokk na ci lañ ko laaj ndax man ngay bàyyi liggéey loo xale bu amagul 15 at. Loolu laaj nañ ko ko ci laaj nañ ko ko. Muy wane ne kon fañ jëmee waajur yi ak yarkat yi, bu ci nit ñi taxawut Yàlla def ci jàmm, yaakaar naa ne yar njaboot dana jafe fii ci Sénégal. Kon daal loolu Serigne Mokhtar moo fa nekkoon tey. Ñañ fa doon àtte bëri na, ñañ fa doon nañ fa ñañ fa renvoyé itam bëri nañ, ndeg ñàkk témoignage wala ñàkk ay matuwaay wala ñàkk a xam firnde ci lañ leen toppee ñu bëgg koy gën a gëstu. Waaye ñañ fa daan ñañ fa jot a teg daan daal bokk na si ñeenti ñoo xam ne ñoom ci dorog lañ leen doon àttee. Ñaar ñi nag firndeel nañ ne ñoom ñoo ko yore woon. Kenn ki firndeel na ne juróom-benn cornet lañ fekk ci moom, kooku lañ daan 3 weer yoo xam ne du ko tëdd ak 6000. Sëriñ daara bi moom ñi daan ko 10 at yoo xam ne du ko tëdd. Te it laaj nañ ko, dànkaafu nañ ko ne ko ndax da nga mën a bàyyi liggéey loo xale bu amagul 15 at. Sëriñ Mokhtar.
Waa jërëjëf Sëriñ Saliou, defe naa leer na. Information la rek buñ doon jox mbokk yi, ndax ñaari fan yi yëpp ñi ngi wax mbirum sëriñ daara yi. Kële di sëriñ Baye Niass nekk fële ca Kaolack, démb lañ ko àtte, daan nañ ko 2 at yum dul tëdd. Kii nga xam ne mooy sëriñ Ahmadou Sow nekk fële ca Ndelle ca wetu Ndar, moom it tey lañ ko doon àtte foofu ca tribunal bu Ndar ci liggéeyloo ndongoom, daan nañ ko ci 10 at yu mu dul tëdd. Ci kaw loolu ngeen dégg ni ko Oustaz Salihu waxee, am ñoo xam ne ñu ngi leen doon àtte ci wàllu dorog ak lu yu ni mel. Ñii ay fan lañ leen daan, ñii ay weer lañ leen daan, waaye sëriñ daara ba moom 10 at lañu ko daan. Mu mel ne Sénégal liggéeyloo fi sa taalibe moo gën a doon kirim jaay yàmba, moo gën a doon kirim jaay dorog ak lu ca aju. Muy lu doya doy waar loo xam ne nii tey moo xew foofu ca tribunal bu Ndar. Su ko defee loolu danañ ci dellusiwaat incha allahu taala ci yeneeni jataay. Dañ leen ko doon indi rek comme information, ngeen yëg ne daal sëriñ daara ba ca tribunalu Ndar ba tey 10 at yu mu dul tëdd lañ ko daan ngir ne dafa liggéeyloo ay taalibeem, te ay xale lañ, kenn waru leen a liggéeyloo te amuñu 15 at wala 18 at. Defoon nañ ci waxtaan, waaye dinañ ci dellusiwaat incha allahu taala ci fan yi bu ci Yàlla àndee. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di ànd ak métit lool nag ak xol bu naqari ci yii nu yëkkati nii di ko teg ci kaw sëñ daara yi, ci xoqatal, ci xuuxal, ngir rek bañ ñu continuer di doxal seen maslaxa daara ni ko Cheikhul Hadj Abdoul Aziz daan waxee, la mu laaj bañ ñu doxal ko, ba tax na yii yëpp ñu koy teg. Incha allah dinañ ci dellusiwaat ci yeneen i jataay te gën ko yaatal. Di ñaan Yàlla musibay tàngal xolu daa sëriñ daara yii, Yàlla bu ko Yàlla këpp ci réew mi. Musibay tàngal xolu jàngalekatu alquran yi, Yàlla bu ko Yàlla këpp ci réew mi, ndax bu ko ci këppee kenn ci nun du ci mucc. Yàlla na Yàlla woyofal ay nattoom ci kaw bundu xataal aw nitam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.